Que tey Pastef, donc Ousmane Sonko di ñëw ci débat politique bi, am na ay mots yoo xam ne kenn mësu ko xalaata wax ci télé, muy baatu fen. Kenn mësu ko xalaata teg ci penc mi. Ousmane Sonko moo ko fi teg. Dégg ngeen léegi vaar yi. Nit nag mën ngaa weddi lu ne, ba mu des nga weddi sa bopp publiquement. Def na ko nag moom, ndax toog na ci Assemblée nationale daal di ne mësul wax ne caisse noire Dafa xaram.
dafa xaram.
Xam nga kooku da ngay xam ne Ousmane, le problème de Ousmane, c'est Ousmane. Ousmane n'a pas de problème avec nous, il a un problème avec lui-même. Et donc la vérité te nag gis nga nag dara bu ñu la ko waxee mu metti la. Vérité lii dafa wane ne Aliou, Ousmane Sonko ak njabootam, comme il aime bien le dire, li ñu teg nit ñi pendant 10 ans, li ñu teg gor yi, attanuñu ci un gramme. Ñu toog fii ñëpp saaga nañ leen. Man moom, bés bu Yàlla sàkk ci saaga ma guddeeg bëccëg lañ dëkk. Te pourtant ñun mosuñoo déstabiliser, mosuñoo yuuxu, mosuñoo jooy, mosuñoo xattabiku. Dañoo toog di résister, jàkkaarloog ñoom. Ousmane moo indi fii ci débat public yi encore une fois saaga, di encourager ay saagakat. Na encourager ay saagakat moo ñu nekkoon ci biti doon saaga. Ousmane dana doon encourager, ndax ki ne di mot consent. Ñooñu moom la ñu doon défendre, di saaga gor yi, di tuumaal gor yi, di ko défendre. Assane Diouf a ngi nii, mi ngi prison. Assane kan la doon àndal? Ousmane. Ba mu ñëwee saaga Ousmane, ci la ko dugal. Ba mu dugalee Ousmane la, ba mu dugalee Assane Diouf laa xam ne kii paniqué na, jaxasoo na. Ndax li tubaab bi wax rek, tu périras par là où tu as vaincu. Ousmane musul am projet. Projet boobu ay naxat, ay naxaate la. Léegi leer na. Leer na ne projet boobu arnaque la woon, escroquerie la woon, y avait rien derrière. Ñi mu convaincre mooy ñu amul bopp ak ñoo xam ne am nañu bopp sax, mais matériel la ñu topp ak carrière. Ndax kenn ku nekk si ñoom, boo wéet ak ñoom mu jëw Ousmane. Mais ce sont des carriéristes, des pouvoiristes nga xam ne capable nañu simmee ko def yaramu neen, bërëngu ci suuf si, raamal la pour benn sagaru poste directeur. Kon bu weesoo faible pourcentage, Aliou, bi nga xam ne am nañu naïveté gëm Ousmane, parce que Ousmane dafa leen wax li ñu bëgg a dégg mooy ce sont des gens méchants naturellement, des la société nga xam ne réussiruñu dara. Ñooy toog, Aliou, bokk ak yow koñ, bokkaloo yow classe, nga tekki, tekkiwuñu, ñu iñaane la ne pourquoi toi et pas eux. Ousmane ñooñu la convaincre, ñooñu la jël dajale leen ci biir Pastef. Ba mu ñëwee Voilà, ba mu ñëwee ci pouvoir bi, gis nga ñan la nommé?
Aigri.
Ay repris de justice ñoo xam ne nii mosuñu toog ci banc école. Loolu bu ñu fa toogee tamit, bu ñu toogee ci banc école, midi, midi 5 ñu dàq leen. Ñoo xam ne nii dans leur pire cauchemar mosuñu imaginer tekk dara ci réew mi wala bay toog tey di présider à nos destinées. Te ñooñu tey ñoo nekk DG, ñoo nekk PCA, ñoo nekk ay ministre. Fu ñu waxee nit ñi taf seen. Donc Ousmane ba mu ñëwee moo fi créé tamit ay chroniqueur. Ñii ñu xas ñii tey ñoo tax mu teg mu, ndaxte Ousmane boo gisee ba mu ñëwee mu song journaliste yi. Fii nag homme politique bu fi tekki, journaliste yi nga njoowaanu ba toog. Boo toogee nag waddal njoowaan ba journaliste yi daanu. Ousmane ba mu ñëwee kon chroniqueur la commencé, saagakat yi napp leen, indi fi benn psychose de la peur. Li nga wax sànq mooy koy illustrer parfaitement. Ñu ne ma kilifa gi doy na Cheikh Mahi Niass daañu ne maa ngi wax, waaye xam naa su may paree ay saaga laa ci am. Bañ ko la saaga boobu moo taxoon ba Ousmane mu mën a dérouler normalement. Ndax ku wax mu saaga la, moom dalay saaga, toroxal la, humilier la, ñamu àndal dénigré la, fenal la, sosal la, Boo bëggee wax sa mbokk ne la, boo waxee ñu saaga la, ñëpp noppi. Ousmane di déroulé. Ousmane moo ñëw. Saliou, nëbb leen ma. Lamine, dindi leen sa musóor baa ngi dañ. Tey ma musóor baa connexion ñooy àndoon dañ. Saliou, dindi leen, nëbb leen ma. Ay waay Saliou, yéex na nag. Donc jël leen sama voix bi rek, mais bu leen ma wane kii, bu leen ma wane Lamine. Waaw, yéen a ngi may wane. Donc Ousmane noonu la jaaree napp ñëpp. Évidemment ñi mu napp nag mooy ñoo xam ne suñu am conviction, parce que nag ku am conviction, gëm Yàlla, man mënumaa imaginer nit di ragal nit, ndax ku ragal nit rek daf fekk sa gëm Yàlla des, ndax ki ñu war a ragal Yàlla suñu borom bi la. Nit da nga koy respecté. Mais man fii laa gisee Sénégal ñu tàppet Ousmane Sonko ba léegi, ñu tàppet googu mooy perdurer. Ñu tàppet ko, baax na Saliou, ñu tàppet ko ragal Yàlla. Ousmane Sonko muy déroulé. Donc Ousmane noonu la fi toogee, mooy napp ñi ci xel, yor benn armée tuddee ko mafia kàcc kàcc, ku wax ñu saaga la. Xàmmee ñu kilifa diine, xàmmee ñu sosal la, fenal la. Juge yi noonu lañ leen ragalee. Maa ngi fàttali juge Mamadou Seck fii la génn ci dossier ndax ay saaga. Fii la ñu taxaw, juge bu yor, bépp magistrat bu yor dossier Ousmane Sonko, ñu loqati sa photo, loqati sa photo famille, loqati sa adresse, teg ko ci réseaux sociaux, loqati say doom, menacé la, xas la, téetal la, nga daw. Terreur boobu lañ yore woon Sénégal. Loolu bu dul saaga lan la? Tous ces bien pensants te gis naa journaliste ma gis ñuy wax nii yëpp, ce sont des affaires yi. Saliou, nëbb leen sama kanam bi. Journaliste kol bee ma sonal. Journaliste ma gis ñuy wax ñëpp bàyyi ba tey. Courageusement, Saliou, Lamine, dindi ma foofu ci écran bi. Courageusement ñoo ah waaw, courageusement ñoo xam ne ay tapet yoo xam ne te gis naa si ñoo koo xam ne dama ko respecté, sama grand frère la, du ma ci wax, muy Johnson Mendy. Gis naa ko mu génn, APIX la nekk. On comprend bien pourquoi APIX la nekk. Johnson APIX ba ma ko gëjee dégg daa fa la nekk. Gis naa ko léegi, yoon nañ ma léegi benn kii bu mu def, benn communiqué bu mu def, benn contribution. Johnson nga xam ne ci nguuru Macky Sall contribué wul 10 ans yi fi Ousmane Sonko def, patt la def, waxul, bàyyi ba Ousmane Sonko toog mu ne xaaral ma jóg neexalaate. Am na koo xam ne nag donc du ma ko tudd, du ma ci damay junj rek, ndax naa ko tudd kii, mais ma du ma waxanteeg jigéen, ndaxte wax dëgg Yàlla sama sœur la te on a de bonnes relations même si on se fréquente pas, muy Fatou Abdou Ndiaye. Liir naa tey li mu bind, gis naa waa Pastef yépp di ko partagé malheureusement, mais Fatou Abdou man duma ko tontu, duma ci wax sama xalaat. Dama xam rek ne moom Fatou Abdou, Thierno Alassane Sall mii keroog ba mu toogee ak moom Fatou, loolu rek laa koy jox comme wax parce que.
Thierno jox na ko leçon.
Waaw, c'est une grande journaliste, Fatou Abdou. Waaye xam nga journaliste moom li muy kaasal boppam, li muy lii naa, on m'a envoyé la contribution de Fatou Abdou, te comme par hasard Fatou dafa war poser boppam question, parce que ba mu génnee contribution, ñan ñoo ko partagé? Journaliste projet bi ñoo ko partagé. Te moom Fatou Abdou tey jii mu xam ko ak mu ñàkk ko xam, mu yëg ko, saa yu damay wax ni maa yéen koy dagg, mu yëg ko ak mu ñàkk ko yëg, tey sénégalais boo jël ne ko Fatou Abdou fan la far?
Pastef.
Dañ naan Pastef la far. Thierno Alassane Sall ba mu toogee seen kii émission bi nu melaan barki démb, daf ko ne Fatou Abdou, fais attention, il y a eu Sëñ Saliou Gueye ici, ne soit pas une sëñ nangam. Donc quand Fatou Abdou xaar ba tey di génneel benn contribution di ci wax yamu ca wax, te moom Fatou Abdou sénégalais yi am fu ñu ko féetalee, moom Fatou Abdou bés bu Yàlla sàkk waa Pastef tàcc ko, sarga ko, te Pastef na ku ñu tàccu.
Ñu tàccu baaxoo.
Ku ñu tàccu baaxoo. Pastef ku ñu tàccu war ngaa poser sa bopp question. Pastef ku ñu tàccu mooy ci ñoom nga bokk. Pastef ku ñu tàccu mooy ci projet bi nga bokk. Pastef ku ñu tàccu da ngaa war a wéet wus xaru. Parce que du ñu tàcc ku baax, du ñu tàccu ku jub, du ñu tàccu benn gor. Kon Y a des gens yoo xam ne qui sont disqualifiés d'office pour parler de la corporation. Man nag, je dis tout le temps que sant Yàlla ba ñuy wax ñëpp.
Yow, kër gi ngay liggéey, kër dof yi lañ.
Voilà, comme voilà.
Te fa ngay jëlee sa salaire bi nga yóbbu sa famille.
Xaaral, après dama lay jox, ndax tey jii moom Fatou Abdou fii la toogoon 10 ans yu Ousmane Sonko nekk ci opposition bi. Fatou Abdou toog Sen TV, dama koy tudd nommément ndax dafa jël bindam sànni ko, xaw a rajaxe corporation bi. Ma gis faux journaliste Pastef di ko tasaare. Kooku duñ ko bàyyi mu jàll, ndax Fatou Abdou, école bu mu génnee maa ko fa jiitu, muy CESTI, may doyen di magam.
Naa jaar na fa.
CESTI, Johnson Meng mii ma gis mu bind, Johnson Meng mii ma gis mu bind, CESTI la nekkoon te professionnel la duggee, ma xam ko bu baax, muy sama mag nga xamante. Waaye ñoom ñaar ñooñu ñëpp xam nañ ne maa la gën a nekk ès qualité pour en parler. Donc da xamal la ngay wax te bul tontu. Moo tax mu noon bu doon keneen moo wax, dinaa waxee neneen, mais comme dafa génn wax, waa Pastef li ci kontaan, damay génn tontul corporation bi nga xam ne ni waxuñu. Donc moom Fatou Abdou fii la toog, nekk fii ci espace public bi, toog gis Baara Ndiaye, toog naag Baara Ndiaye ba tàyyi. Moom Fatou Abdou, xanaa tey la mën a wax. Toog naag Baara Ndiaye ba tàyyi ci plateau Sen TV, présenté na fi nu mel ak Baara Ndiaye toog, def na fi émission ba tàyyi, Baara Ndiaye toog. Lu tax li mu bind tey bind ko woon booba? Toog na fii di gis ay soi-disant journaliste di saaga bi di nii, tout simplement parce que ànduma ak idéologie Pastef.
Clédor Sène.
Mu ni pat. Toog na ci plateau moom Fatou Abdou, tey la mun a wax ndax ñi ngi saaga, ñi ngi tontu Ousmane Sonko. Waaye moom Fatou Abdou, ñoom Bara Ndiaye di saaga Macky Sall, mu ni pat noppi. Li muy xasee journaliste léegi naan journaliste dañuy toog di toog ak ay chroniqueur, présentateur dañuy toog di toog ak ay chroniqueur yoo xam ne dañ leen di bàyyi ñuy xas Ousmane Sonko. Tey la mën a défendre, xam nga, parce que boo xoolee, boo lire en filigrane li mu bind, Ousmane Sonko lay défendre, di xas ay nawle journaliste am. Ablaye Der moom muy xas TFM, NM la sësti. Moom li muy xas tey, 10 ans ngi ni mu toog ne pat, di toog ci plateau ñuy tagg Ousmane Sonko, ay nawle journaliste ñu tagg Ousmane Sonko, mu ni pat, di xarab Macky Sall, mu ni pat noppi. Moom Bougane Gueye Dany bu koy fay weer, mu ni pat. Ousmane Sonko fii la génn xas Bougane Gueye Dany, saaga Bougane Gueye Dany, na opposant sàkkaame. Émission ba muy toog ñu koy woo, waa ñoom Ousmane Sonko génn ak seeni journaliste daay ne kër dof yi. Dama ne naafeq baaxul, hypocrite baaxul, faux baaxul. Li may man ñoom, li may ni ma rewee ñoom soi-disant journaliste yooyu, ndax dégg naa, gis naa ko ci bind mu naan le pire mooy des journalistes qualifiés. Waaw, pourquoi moom xasul waa Walfadjri? Walfadjri ñu ngay jël ay chroniqueur mbedd, waaye ñoom seen bopp ils ne font plus du journalisme. 10 ans ngi nii Walfadjri lépp ñu jël ko jébbal ko Ousmane Sonko. Fatou Abdou, pourquoi taxul xas journaliste yooyu ne leen ce que vous faites, ce n'est pas du journalisme? Waxu ko. Tey la am làmmiñ di wax parce que elle est proche de Pastef. En tout cas lépp lu mu def tend vers ça. Man neew ma Pastef la bokk, wóoruma. Neew ma sympathisante Pastef la, wóoruma. Waaye xel mën na teey ci posture yi pour Sonko, ba tax waa Sonko di ko tàccu, ba tax sénégalais yépp dans leur majeure partie seen xel teey ci jëfinam. Kon moom elle est très mal placée, moom Fatou Abdou, pour donner des leçons de morale, ndax ba mu war a joxe leçon de morale dafa noppi. La may wax bu doon dëgg la ci moom, Plateau Sen TV day bañ a toog ak ñoom Abdou Nguer moom plateau Sen TV kon.
Ahmed Aïdara collègue am.
Day bañ a toog kon ak ñoo xam ne dañuy tagg Ousmane Sonko, di xalab Macky Sall. Ndax qui peut le plus peut le moins. Doo xaar ba tey Ousmane Sonko ak njabootam, yow nga toog fi di sénégalais, ñuy saaga ku ne, yàq presse bi, corporation bi muy wax ba mu yàqoo du tey. Ba mu yàqoo mooy ba Ousmane Sonko ñëwee créé ay chroniqueur yu bees, créé ay télé yu bees, am ay journalistes yoo xam ne professionnel, yoo xam ne nëbbuñu benn yoon àndam ak ñoom. Dama ne Aïssatou Diop Fall bu waxee, waa Pastef saaga ndeyam. Fatou Abdou bu waxee, waa Pastef tàcc ko. Waa léegi, où est l'erreur? Tey jii Fatou Abdou kañ la génn? Ba Ousmane Sonko génnelee Communiqué Di saaga Badara Gadiaga, te Badara Gadiaga saagawul, dafa fayu.
Communiqué. Badara.
Amadou Ba moo ko songu, mu fayu. Démb Azoura Fall génn na saaga TFM, saaga Sen TV. Fatou Abdou ne pat, waxul. Bougane moo war a poser question, Bougane moo war a lijjanti këram gee. Fatou Abdou.
Bougane du
Azoura dafa génn saaga TFM, saaga Sen TV. Sen TV bu muy liggéey, bu muy xëyee moom dafa gont. Sen TV nga xam Bougane moo koy fay weer. Tontu patt la def. Abdou Nguer moo génn tontu ba ñu mën a ba Azoura menacé ko fa plainte. Fatou Abdou li mu bind ni mu lu tax du wax ko keroog, patt la def. Te yow kër gi ñu lay fayee weer, ñuy saaga guddeeg bëccëg sa patron, nga génn di défendre ñi leen di saaga. Chaque jour que Dieu fait nga gis waa Fatou Abdou bu ñu daggee ay intervention, waa Pastef naan ko jóge fa, loo fay def la nga def kër dof yi, di ko tàcc, di ko partagé. Bu ñuy song Sen TV, Fatou Abdou ne pat. Waaye bu ñu song Ousmane Sonko, mu jóg chercher l'erreur. Kon ces gens là dañu war a am courage assumer ne Pastef la ñu bokk.
Démissionné dem.
Wala Ousmane Sonko la ñuy àndal ba pare, ñu am ngor bu doy ne démissionné dem ànd ak Ousmane Sonko.
Toog kër jàmbur di yàq.
Waaye Toog ci kër Ousmane Sonko, toog ci kër Bougane Gueye Dany, Mu lay fay xaalisam, nga toog ci ne pat di piis bët ñeneen, lu kooku du ngor.
di provoqué, di yàq.
Man damaa taxaw mani waaye ñu Ousmane Sonko ba fi Macky Sall nekkee dañu doon yàq suñu der. Aliou Diouf naan ñu Macky Sall moo ñuy fay. Macky Sall dem, Aïssatou Diop Fall ba tey mi ngi fi di song Ousmane Sonko, di song Macky Sall. Xam nga déggatoo ñu ne Macky Sall moo may fay. Man kenn mënul taxaw ne ànduma ak kenn, te am naa droit nag ma ni ànduma ak kenn, ah, waaye am naa droit ne te loolu Sénégal yëpp d'accord nañ ci ne Macky Sall gën 100 000 yoon Ousmane Sonko. Moom nag Fatou Abdou ak ñu mel na moom, seen wax safewul. Xam nga waxu Fatou Abdou fan lay safee? Ci kuréel Pastef yi. Mais Bougane Gueye Dany moo war a àggali raxas këram, parce que ay journaliste toog foofu di encaisser xaalisam ba pare di piis bët ay noonam. Fatou Abdou moo war a poser question. Kon bu ko waa Pastef di partager, di ko tàccu, moom na xam ne ay moromam dong ñoo ko tàccu, ndax Ousmane Sonko, il a au moins le mérite, Aliou, wan ñu ñan ñooy gor ñi, ñan ñooy jaam ñi, ñan ñooy traître yi, ñan ñooy encagoulé, ñan ñooy collabo. Fatou Abdou dafa war a continuer noppi, wa ilaa mu am dem sans limite wala mu dem Walfadjri.
Am nañ seeni si.
Mais ñun du ma nangu.
Abonné la ñuy wër.
Waaw, mais man du ma nangu.
Projet ba pare.
Waaw, mais man dama dul nangu man benn journaliste boo xam ne dangaa bokk ci projet bi di làqatu, di encagoulé. Moo tax Ousmane Sonko faalewu leen, ndax danoo encagoulé, assumé wuñ seen position, nekk ay faux type, nekk ay saa dina leen ci écran bi, nekk ay faux type, nekk ay encagoulé, di encaisser salaire u jàmbur te yéene woo ko jàmm. Ndax man maa ngi nii, Youssou Ndour, TFM 2022 laa fa gëj.
2022 laa gëj TFM. Waaye ku laal TFM mu jóg. Ba keroog ma fay jóg, nee naa même su ma jógee woon définitivement, ku laal TFM laal ma. Parce que nag koo xam ne nii dalaa defaral loola, daf laa def loola kenn deful, da ngay gor. Buñ ko laalee nga laal. Mus na jaar ba muy def stage, jaar na RFM, waaye sénégalais yi seen TV nañ ko xamee. Mu bokk ci ñu sos seen TV ba tey. Boo ko sénégalais yi xamee, seen TV tax. Bu doonee li mu doon grâce à Bougane Gueye Dany tax. Chroniqueur, soi-disant chroniqueur ñii muy wax nii tey, les chroniqueurs insulteurs ñi yàq corporation bi, moom dafa toog, moom complice la si, parce que daan na toog ak ay pompiste ñoo xam ne Bougane moo leen créé. Toog na fi, ñii di wër, ñii nekk ci télé, ñii nekk Sans Limite, nekk ci yeneen télé yëpp, moom ñoom ñoo doon toogandoo.
Ña koy tagg.
Ñooy añandoo, ñooy ndekkeendoo, ñooy reerandoo. Moom dong moo ne ci lum toog ci biir Bougane Gueye Dany, mel ni ko fa toogal projet ba. Kon elle doit être la première à se taire et la dernière à parler. Fii boo waxee ñu tontu la, ndax bu dee clino bëgg a taxaw di profité ci benn di pour jeter l'anathème sur ta corporation, tes aînés comme moi wax. J'ai beaucoup de respect pour elle, sama rakk la, elle sait que je l'adore, xam na ko. Waaye nag boo bindee ci mbedd laal corporation, ndax ñooñu ñuy xas tey ay eneen ña nga ca ñu toog fu ñu toog droit dans leur botte. Man kenn mënu maa accuser ne pro Macky laa, kenn mënu maa accuser ne pro Ousmane Sonko laa, mais moom ñu ngi koy tuumaal ne Sonko la àndal te weddiw ko. Tous les actes qu'elle pose du matin au soir, wala ku mu neex sa xel xalaat ne kii s'orienté wul ak office lu Pastef fii. Moo tax Fatou Abdou moo war a moom, elle doit faire sa propre introspection. Les autres journalistes buruxlu maan nag, ñii ils défendent leur salaire. Johnson Meng sama mag la, sama grand la, waaye salaire am ay défendre, APIX la nekk. Mu ngi ci cellule communication la. Kon xam Johnson est mal placé pour parler. Kañ nga wax bu Ousmane Sonko di saaga ndey nit ñi, fu mu ne? Ba ñuy saaga corporation bi, fu mu ne?
Johnson Mbengue de, def naa crise ICS laa ko gëj.
Ma ne la Johnson Meng mu mel ni mi ma yónnee tey yëfam.
2005.
Fan la nekkoon ba ñuy toroxal corporation bi? Dama ne bu dee am na une presse couchée, Aïssatou Diop Fall n'en fait pas partie. Fii ku bañu tontu la, noppil wala nga xam looy wax. Waaye ñoom ñooñu ñëpp, Johnson moom yëguma fu mu bokkee Pastef, waaye xam naa ne salaire am lay liggéey, ndax léegi mu retraité, ku ko dàq lay bañ ak xam naa di ñoŋal benn poste de responsabilité. Kon fii, pour revenir sur ce communiqué là, dama ne lii ku muy yeewul Aliou, leneen dootu la yee. Mooy li nga wax sànq. Ousmane Sonko moo encouragé ay saagakat. Aujourd'hui saaga yooyu menacé kenn kenn, ndax fii koo saaga mu saaga la. Doo taxaw di saaga ndeyu jàmbur yi, di saaga baayu jàmbur yi, di leen saagalu, yor sama fiyaa kàcc kàcc. Moom ci boppam Ousmane Sonko mi ngi nii, kenn la fi saagalu. Saaga la Macky Sall ba mu nekkee opposition bi, ba mu nekkee ci pouvoir bi saaga na ko. Gis nga ko barki Démbo Ndiaye ba mu taxaw di yàq deru Sénégal naan un de Macky Sall et son régime ont falsifié les chiffres du Sénégal. Dafa taxaw ne Macky Sall a menti Teg naa vidéo bi léegi.
au Sénégal.
Dafa taxaw carrément na Macky Sall a menti aux Sénégalais, il a menti aux partenaires techniques et financiers. Verbe mentir boobu moo ko dugal ci def débat durant. Ku fi wax moom mu jóg saaga, dégg nga ko, saaga na fi maa xam jàll, saaga na fi Papa Barthélémy Dias, ba saaga ba Barthélémy législative. Abou Diallo mii ni ñu ko dugalee prison, dinañ ne dañ ko accusé ne ethnicisme. Barki démb Ousmane Sonko wane ñu vidéo mu nuyu benn militaire boo xam ne qui lui présentait
des honneurs.
Des honneurs.
Mu ni ko, mu tourné nag enfin au Joola. Moom lu muy tere su bëggee nit ñi jox ko, delloo ko cër boobu, na ko qu'il se l'applique lui-même, qu'il se comporte enfin en homme d'État pour espérer être traité comme tel. Mais bu wàccee ci mbedd mi, bëriñu ci mbalit mi, ñun ñii nga xam ne yoruñu nomba baat, yoruñu dara te ragaluñu kaso, ñun la fay fekk. Dama ne ces menaces à deux balles na ko téye. Ministre yooyu naan dañuy boycotter TFM, TFM faalewu leen. Xam nga Youssou Ndour a baax, ñoo dul tontu. Waaye dama ne bërki dee moo njaay Azura ba mu saaga ko, te pourtant Youssou Ndour ba mu doon kilifa, papaam jooju mu sell mi fa fu mu nekkoon, kenn tontu ko. Youssou Ndour et ses presque 800 employés la Azura traité de naafeq. Waaye xam nga loolu lu tax ñu muñee ko? Loolu mooy fee taxaw saaga ndey Jomaay dara fekk Azura ba muy saaga ndey Jomaay. Ani bureau politique bi? Ousmane Sonko da nga kaa gis mu taxaw tapé du poing sur la table, wala mu xëcc sax nopp Azura ne ko bul saaga président. Tact la def. Ah, léegi il faut que gis nga Badara bu yemoon ci saaga ci ne Amadou Ba tu es un menteur, point, daa du xew. Waaye ba mu ci yokkee ne ko comme ton patron, ci la coow lu bari. Kon Ousmane daal c'est l'intouchable, c'est-à-dire Bassirou Diomaye Faye mën nga ko saaga ba sa xol sedd, dara du xew. Bassirou Diomaye ay DG yu xas nañ ko fi, ku tekkiwul dara lu mel ne Azoura Fall génn na saaga ko en direct, dara xewut. Mais Ousmane Sonko boo ko nee xosi na ñu xam ak ximmi. Ministre boobu xaw ma lan jonn sa ministre laa ministre boobu génn naa day boycotté TFM, TFM nañ kaa faale. Kooku du moo fi génnoon taxaw avoué dem ci 2STV ci asu jonn avoué ne moom doon na participer ñi ci liy taal dëkk bi.
Ah, il a
Kooku référence la. TFM ñoo baax seen baaxu bopp, mais am na ay énergumènes yoo xam ne même s'ils sont affublés du titre de ministre, ils ne méritent pas de s'asseoir sur les fauteuils luxueux de TFM. TFM mun leen ko xeex ndax la ko defal xamu leen ko. Da ngeen judd fekk ko fi muy première télé du Sénégal. Seen 3 ans dina mat. La 3 at moo leen fi dese bu ngeen amee chance. Ay wax laay wax nag, seen 3 at yéen fi dese ba ngeen dem bàyyi fi TFM, seen xol dina dagg, ngeen toog ko ci gaz, soppati ko, lekk ko, wala nga xam ne ngeen ko def. Abdou Nguer ak Badara Gadiaga ñu leen di yóbbu si gor ci Sénégal.
Saaga na.
Saaga na la. Waaye moom une année te lu ko metti mooy vaaram yi ak Ousmane Sonko mi nga xam ne boo buñ ne waxaan bu ñu waxaan Ousmane Sonko ñu collé ko étiquette mu sell mi. Léegi bu ñu waxante Ousmane Sonko ñu collé ko mensonge, collé ko menteur, collé ko wax ko du dëgg, du doo wax dëgg, wala paccal forox ni ko kii waxee. Looloo ko naqari te moo ko def nag. Moo fi weddi boppam, moo ne woon bu ñëwee soxla état de grâce, 2 mois mu soppi réew mi. Un an ngi nii, lan la fi def lu weesu tëj ay gor, dàq ay gor ci liggéeyam, seen liggéey, toroxal ay gor, yàq deru Sénégal. Dégg nga léegi neen FMI nee na dootuñu lebal ci Sénégal dara tant que lijjantiwuñu seen chiffre yële. Mu yóbbu l'économie par terre, wane ne il est incapable, incompétent. Sa seule compétence mooy saaga ak yàq der. Kon quelqu'un comme ça est très mal placé pour donner des leçons de morale. Fii koo fi saaga mu saaga la, koo fi saaga mu saaga la, koo fi tooñ mu tooñ la. Amadou Ba bu doon def na classe ak personnalité ak raffinement, dem toog ci débat bañ a song Badara Gadiaga, kon dafa dégg lu ko naqari. Waaye dafa ñëw guuxalaale Badara, dafa ne day wàccel Badara, faf Badara bu burusu ko. Dama ne ku leble ñu fay la sa bor, xoola la nga leble. Opinion bi nag la ñu perte, dañoo perte la bataille de l'opinion. Loi d'amnistie baa ngi leen xaw a rey. Ousmane a ngi ni vaar yaa ngi ko yóbbu sil fa xaar.
Fi ñu toll nii, bu rëqatee laay man jeeg bu ñàkk xorom bi dix maa ko yóbbu romb ay vues, 10 vues Ousmane Sonko mënut ko am ci digg dëkk bi. Li ko naqari kenn tagu ko lu dul ay wax muy dañ du wax dëgg. Ousmane Sonko du wax katu dëgg. Ousmane Sonko laa ne du wax katu dëgg, day paccal forox. Comme bu ko dégg li Karim wax, bu ko dégg mentir ak mensonge, nañ ne du wax katu dëgg, adepte de la contre-vérité. Moo ko fi wax, yaa ko wax nag, yaa ko def, ku ko wax la bëgg. Tey c'est rigolo, c'est risible, c'est l'arroseur arrosé que parti Pastef génneel communiqué di interdire ay saaga. Tey dangaa dégg Ousmane naan kuy saaga bokk ci man, waaye dañ kaa mos a dégg mu toroxal benn saagakat mu bokk ci moom. Azura ba mu saaga Ousmane, ba mu saaga Badara, nu mu tudd, Bassirou Diomaye Faye, comme moo dégg Ousmane Sonko xas ko, au contraire, le lendemain il s'est affiché avec lui. Tatagal ko, biisu ko. Dama ne les menaces à deux balles, ça ne passe pas. Sénégal moomu leen ko, ñun ak yéen a ko bokk, seen dëkkandoo lañu, te dëkkandoo jàmm ca gën, seen nawla lañu. Bu ngeen ñu saagaa nu fayu. Ousmane Sonko bu génne accusé nit ñi de traité nit ñi de menteur, les gens ripostent. Prison bii ngeen nappaate, ñu ragaluñu ko, yéen a ko ragal ndax xam leen prison. Usu musu dugg prison, Sébikotane la nekkoon di liisalu, jóge fa dem tëdd pavillon spécial di xëccoo ay télécommande ak Cheikh Bara Ndiaye, jóge foofu dem hôtel 5 étoiles Cap Manuel, génn foofu dugg palais. Kii bu ko neexee mu yéene nit ñi prison ndax xamul luy prison. Dama ne nappaate moo fi jeex. Tey il n'a que ce qu'il mérite. Il n'a que ce qu'il mérite. Kum fi saaga ñu saaga la, koo fi saaga ñu tontu. Justice bi ngeen foog nag, foofu laa jeexalee. Justice bi ngeen defee ne yéen a ko moom, di ko nappee doomu aadama yi, tàppe di ngeen di napp, ndax justice moom leen ko. Ah, xëy na am na ci biir justice ñoo xam ne téye ngeen leen, waaye téye leen ñëpp. Te fii ku ngeen woo muy da ngeen yor seen avocat, ñu yor suñuy avocat, ngeen ëpp ñu doole, tëj ñu, ñu tëdd. Tôt ou tard dañuy génn. Bu ñu génn nekk suñu ñuy nekk, tëj ngeen gor yi, tëj ngeen leen, taxul ngeen am jàmm. Yéen a ngi ni tey mooy seen un an, sar xollewu leen. Réerul.
Jubilewul.
Jubilewu leen, buri amul, bal tàkkul, géej gi daboo dawul. Yéen a ngi toog lëlu usu tey seenoo kanam gi fenn basa nga ne dugg na xalwa, ñemew leen génn. Ñun ñii ñoo fi nekk di bulli seen télé yi, kenn seetaanantu leen, seen chroniqueurs yi mëntuñu am AOC, mëntuñu am 10 vues. Dama ne vous avez perdu la bataille de l'opinion, te kenn taxul ngeen perdre ko lu dul Ousmane Sonko et ses multiples reniements. Bu ngeen bañee dégg dëgg nag, da ngeen taf seeni nopp. Bu ngeen bañee ku leen di saaga, bu leen saaga waate. Ousmane Sonko institution la, chaque jour mu saaga ay institution. Moo nekk chef de parti, nekk premier ministre. Premier ministre bu fekkoon ne dafa yem ci devoir premier ministre am ak classe ba ak personnalité ba ak raffinement bi, bañ a wàcc ci mbedd, ñun ñooy ministre de la parole, ndax ñun yoruñu ndomba baat. Waaye bu dee moom mu yor ndomba baat mooy wàcc ci mbalit mi fekk suñu ñun ñi nga xam ne ñooy waa mbalit mi, dañuy jàkkaarloog moom. Bis bu comporté woo en premier ministre, tey làmmiñam bii di xam lu muy wax ak ka muy waxal, bu boobaa ñun ñu jox ko cëru premier ministre. Waaye ku bàyyi ku wàcc sa ànd ànd boo dem fekk sa morom toog fa. Moomuñu Pastef, moomul réew mi, moomu leen Sénégal. Vous avez eu le monopole de l'insulte, ñu bàyyi leen ko, kenn xëccoowul, kenn xëccoo lu bon. Monopole saaga yéen a ko yor, monopole xaste yéen a ko yor, monopole manipulation yéen a ko yor, monopole dénigrement yéen a ko yor, monopole yàq der yéen a ko moom. Ñun ñu yor monopole lu baax. Kenn xëccowul ak yéen li ngeen moom, yéen a ko moom, ñu jox leen ko, nangul leen ko, waaye nangul leen ñu yor. Ah, Badara Gadiaga mentir du saaga, dafa incorrect nag, rafetul, waaye yéen a ko fi dugal. Ku taxawoo Macky Sall ne Macky Sall c'est un menteur, Mame Diallo c'est un menteur, Madiambal Diagne dafa fen ba ñuul, yaa ko wax. Waaye léegi lu tax léegi la nga doon waxal ñooñu tey boo continuer di leen saaga, di leen xas, ñun duñu la ko waxal, dañ la koy waxal ba mu neex. Boo bañee ku la ko waxalal, doon na premier ministre. Mais boo solee yére premier ministre tey, bu ngoonee nga sol yére saagakat, Wala nga sol yére chef de parti, ñun duñu noppi de la bàyyi, ah, duñ ko def. Moo tax ma ne seen menace yooyu lem leen ko ba mu jekk ngeen toog ci. Te ku amul fulla ne Ousmane Sonko doonal premier ministre ak classe de personnalité bi, il ne faut pas nous demander de nous taire. Mënu leen fi napp kenn, mënu leen fi menacer kenn. Ku ñu saaga nu fayu. Saaga yi nag dee ko dégg bu weesoo mentir, ñun fa la ñuy yem, ah.
Des affaires étrangères du Mali. Soleil Maïga xaw ma. Parce que je peux même dire qu'il nous avait insulté quand même. Parce que il a dit que Sénégal dañuy wax ne c'est un pays de démocratie, mais c'est pas démocrate parce que les Sonko et les Diomaye ont quitté la prison pour aller au palais. Alors que c'était archi faux. Je l'ai répondu, je pense que fii moom man ak sama xarit Moustapha Diakhaté rek ñoo ko tontu. Parce que xëy na ñu bëri dégguñu ko woon aussi. Ils n'ont pas quitté la prison pour dem palais. Moi foofu moom dama lay xaw a kii. Bon, bien, ils étaient en prison, mais dañ koo doxalee comme suñu démocratie ni mu ko bëggee ak ni mu koy defee. Mooy génn nañ ba génn jotee. Ci ñu li ñu génnee mooy ci loi amnistie bi la ñu génne. Bi ñuy bañ, bi ñu woon bi ñu doon xataraayu ne ñoom bugguñu ko. Te bëgguñu ko terewul tooguñu biir Assemblée nationale. Honorable député dina ci ndaw ñëw ndax ma nga fa woon. Ndax ñoom bu ñu mësaan a bañ, ku ne xam na ni ñuy def. Daf leen di jaral sax ñu woo leen gendarme ci biir, xaw ma sax seen kii boobu nu mu tudd. Daf leen koy jaral. Kon te ba pare nag, encore une fois, je me répète, ils avaient 5 jours pour faire recours, si je me trompe pas. Ils avaient 5 jours pour def recours. Que dinañ leen nangul recours bi, que duñ ko nangu, mais mënoon nañoo sax dugal recours. Di ndigal àdduna comme ni ko mag ñi di waxee. Mais defuñu ko. Kon démocratie moo leen teg fi ñu nekk. Li suñu démocratie bëgg, li suñu démocratie nangu, démocratie boobu am Sénégal ñu bëgguñu koo xañ tey, moo leen teg fi ñu nekk. Un an nag, man duma leen wax joyeux anniversaire.
Ah bon?
Ndax ki ngay souhaiter joyeux anniversaire day tax day fekk mu def fi dara. Mu def fi lu baax wala mu wax fi lu baax. Defuñu fi lu baax, waxuñu fi lu baax, jëfewuñu fi lu baax. La preuve, encore une fois, on a vu une lettre. Man duma ci sori, je pense que loolu borom dëj yéen di ngeen ko jooy ndax médias yi ils s'adressent aux médias. Mais encore une fois, ce sont que des menaces. On a vu un Pastef qui était là depuis des années, hein, depuis 14 ans peut-être que ñi ngi woon Sénégal di def du n'importe quoi.
Depuis 2014.
Depuis 2014 di def du n'importe quoi. Amaana boobu nag fesuñu woon comme nii ñu fesee tey. Li tax ma mën ci wax, dama àndoon ak ñoom nag ci élection 2019 yi. Je pense que 2018, on était ensemble. Ba dossier Adji Sarr bi di am noonu, après ñun ci la ñu bàyyi. Li leen jox réew mi nag, mœurs légères moo leen jox réew mi. Histoire mœurs légères, defe naa noonu la ko tubaab bi di waxee. Maanaam ci affaire oyof ceinture, oyof sër, loolu moo indi ñoom ñu jël réew mi. Looloo indi dëkk bu tàkk, looloo indi façon wax bu ne, looloo indi du n'importe quoi dans ce Sénégal là. Mœurs légères, waxuñu ko këpp kees ñu ne peut-être politique la nataal dëkk bi. Waxuñu benn député bu ñu war a dindi immunité parlementaire am nañ ne dafa nataal dëkk bi. Waxuñu koo xam ne comme dossier yi ñu doon toppee Khalifa Sall wala yi ñu doon toppee Karim Wade, yooyu man je peux comprendre. Moo tax su may gis ñuy jël di leen boole ak dossier waa Pastef bi, man je me dis que les gens ne réfléchissent pas.
Comme ay détournement ak ñoom
Li taal Sénégal waru woon taal Sénégal ba tax ñiy agsi ci réew mi. Ñu jël réew mi rek ci anim yu yéeme daal, amin xaw ma niñ ko nu ko olof bi di waxee.
Anam.
Anam yu yéeme la ñu diggoon Sénégalais yi, 54 % yi respecté wuñ ko. Xamu ni di nga bañ a ànd ak moom, bañ ko voteel, waaye nga ne ay la yéwén, nga ne ah kii de pourtant maa ngi wax, waaye xam naa ne lii muy wax yëpp dina ko def nag. Ay la yéwén day am, ay la yéwén. Waaye ay la yéwén ba di ku ko waxoon ni torox na, toroxal nañ la. Ñi ngi gis benn parti Pastef boo xam ne ils avaient benn livre solution. Parti Pastef boo xam ne ñi ngi amoon seen projet. Projet boo xam ne c'était écrit, non, pour écrit par 4000 membres, ça c'est après.
4000 cadres.
4000 cadres, c'est après. Nit ñi il faut ñuy fàtt ñu leen di fàttali loolu ne leen bi ñuy wax ne am nañ 4000 membres, Cadres. 4000 cadres plutôt. Ñi nga xam ne dañoo jàng ba yéey seen i kayit war koo bind. Loolu bi ñu koy wax, c'est après bi ñu jëlee réew mi. Mais avant ñuy jël réew mi, le projet Pastef, c'était quelque chose qui était là, qu'on pouvait toucher des doigts, qu'on pouvait lire et qu'on pouvait voir. Quand ils sont venus, ils nous ont montré que amul woon lu mel noonu. Ñu ngi koy commencé bind, 4000 cadres yi, 4000 cadres yi ñoo ko bind. Rien de tel, kenn gisul leen. Ñu ñëw, ils nous amènent am benn projet bu 2050. 2050 nga xam ne dina fekk géej gi nangu xaaju Sénégal. Géej gi dina ko nangu. Géej gi.
Géej gi baadu.
Waaw, defe naa géej gi fii ak 2050 dina nangu lu bëree bëri fii ci Sénégal.
Côté littoral
Kon te ñu xëy na ñu ñaan fekkee. Te alors que y a des trucs de l'heure là, y a des problèmes de l'heure yi nga xam ne lekk gi, naan gi. Maanaam dañoo am benn passé boo xam ne daal lañ ñu doon wax ba ñuy ut réew mi, biñ ko jëlee defuñu ko, et ils continuent à être des opposants au pouvoir. En tant que opposant passé ba ñu jox leen réew mi, ils continuent à dénoncer: Macky def lii, Macky wax laa, ndey moo def lii, keneen moo def lii, keneen moo wax laa, alors que bi ñu leen di jox réew mi, jox ñu leen ko. On a un président qui dort au palais, qui se réveille au palais. Peut-être mel ni peut-être dañ ko dénk palais bi, ne ko garder ñu ko, je comprends pas. On a un président auprès du premier ministre, des ministres auprès du premier ministre, des directeurs auprès du premier ministre, des et des députés auprès du premier ministre.
Donc da nga bëgg a wax ne les un an di nga xam ne ni moom la fi Pastef def, amul loo xam ne ni mën nañ ko ci tirer.
Non, un an de triche. C'est de la triche. Parce que démb gis nañ quand le président s'adressait, di def benn sortie, defe naa c'est moi je pensais que c'était le président Macky Sall moo ko bindal texte bi muy wax, parce que il a répété le même texte que son excellence le président Macky Sall. Tey gis naa ñu bindal Mabouba Diop, xaw ma Mabouba Diagne.
Mabouba Diagne, oui.
Xaw ma Yi li nga xam ne ci agriculture bi moom la ñu defoon en 2023, 2024, ñu benn waay bu ñuy wax Djibril Guèye la, xaw ma nan tafal ko ko entre bi ñu jëlee réew mi ak léegi. Alors que ñoom c'est des statistiques waratul waragul génn lu dul en 2024, 2025. Que de qui se moque-t-on? Nan la ñu jàppee Sénégalais yi? Au fait, il y a tellement à dire et je pense que je vais revenir sur cela après le passage de
Inch'Allah, Bien sûr, dinañ dellu siwaat ci yow léegi. Honorable, ñu des ci yow ba tey. Pastef ñëw ci réew mi le 24 mars 2024, suba nekk le 24 mars 2025, mu daa nekk benn at boo xam ne ba ñu jógee fa nga xam ne nii moo di fañ nekkoon ca kaso ba, benn semaine avant li nga xam ne nii moo di élection yi, ñu campagne. Campagne boobee, jeunes yi voté leen, jeunes yi voté leen nag, fal leen ak 54,8 %. Mu nekk loo xam ne it pour une première au Sénégal. Tey ñoom ñu fal leen, benn at bi nga xam ne ni dige yi bari woon nañ. Ban bilan nga mën a tirer ci at bi nga xam ne ni Bassirou Diomaye Faye def na ko fi en tant que président, Ousmane Sonko porte ki nga xam ne ni moom la, moom mooy projet bi, buñ ko mënee wax noonu, chef du gouvernement, ak it ñi ñu àndal ci benn at yi ñu nekk au pouvoir?
Merci, merci Ndak. Ñoom dama leen di àbbu ñoom rek seen instrument de mesure yi ñu amoon. Mooy le bilan immatériel. Après ñu door a ñëw sur le bilan matériel. Bilan immatériel mooy sàmm kàddu. Ñoom bi ñuy falu, seen premier ministre Ousmane Sonko moo ni woon soxlawuñu grâce, rendre grâce. Moo ni gëmul réalité de pouvoir. Ci 2 mois mbir yi commencé dox. Bi nu ñëwee pouvoir, dañoo àndaale woon mbuus mu ñu defoon sëri ci Sénégalais yi. Ñu ni leen bu nu ñëwee, fonds commun dafa xaraam, dañu koy dàq. Duñ ko jël. Suñu ñëwee dañuy def appel à candidature. Loolu la ñu waxoon nit ñi. Li ñu waxoon nit ñi, bi ñëwee defuñ ci benn. Maanaam seen kàddu toxu na. Lañ dige woon dara amu ci. Bi ñu ñëwee, li am mooy képp ku bokk ci projet bi mën ngaa bokk ci mbir mi. Ku bokkul ci projet bi mën dañ lay boddi. Muy bu njëkk. Bi ñu ñëwee, ñoom itam waxoon nañ ñu ni teg nañ ko ci suuf, muy monnaie. Waxoon nañ ci mbiru monnaie bi. Monnaie bi dindi nañ ci ba mu set, génn nañ ci ba set. Waxoon nañ ñu itam ni Banque mondiale ak FMI dañ koy jàllax ca xaj. Barki Dembo Njaay, dégg nga ñuy voté ci assemblée. Loo xam ni day tax ñu nag Banque mondiale, kuréelam yi mu yor ci ñuy lebale ñu am ci. Sur le plan matériel, Ils ont déçu. En un an, amul lenn lu ñu dige woon ak askan wi Yu ñu tegee.
Amul ay réalisation yu fi def.
Sur le plan matériel nag, su moyee, c'est pas rigolo, mais ça montre l'ampleur seenu ñàkk yëngute. Statue Lat Dior bañ dem inauguré fële ca Thiès, te sa dégg naa ñi ko defar duñ ay Sénégalais. Gisuma lenn. Su dee am na rek ngeen wax ma, parce que en réalité te terme lu ñu pose première pierre nangam, wala am na leneen nangam lu ñu teg loo xam ne mën nga ko laal bëgg ne lii ci nguuru Jomaay la, lu dul tëje gu bëri, tëj yi moom bëri na. Sim seeg saa la ñu jàpp la.
Du ñu leen dal. Nit day assumer, am constance. Nit day assumer, am constance.
Jërëjëf.
Parce que double jeu moo leen yóbbee lu leen dal. Parce que yow, projet bi bi muy départ di campagne, daf la viser yow.
Délinquant fiscal.
Ne délin ne la télé faral Macky nga. Ba pare attentat yii ñu war a def ci loi bi, TFM ñu war a xeex pour loi bi ñu annulé ko la. Parce que ñoom victime lañ.
Waaw, tàll ñu de.
Ban télé ñoom lañu cible, ban télé lañ ciblé woon ci jamono yi?
TFM ak
RFM ak TFM. Waa léegi bu ñu nekkaatee ci phase bi, nga ñëw indi nit pour mu ñëw war a wax. Après yow conséquences yi, gis nga li leen dalaat ci coow li. Gis nga li leen dalaat ci coow li. Mooy tey indi nañ fa ay nit, indi nañ fa Amadou Ba, indi nañ ko fa pour mu ñëw mën a wax, mais musiba la ci TFM récolté. Barki Demba Ndiaye la nit tiim ne la Azoura mi génn ne la te vrai porte parole Pastef c'est Azoura et Cheikh Bara Ndiaye.
Ah oui.
Vrai porte parole Pastef, Azoura la ak Cheikh Bara Ndiaye. Man bi Cheikh Bara Ndiaye génnee ne Abdou Nguer, Abdou Mbow, Abou ñoo fi nekk chef de, ñoo fi nekk di opposé wu. Opposition amul. C'est là ne leen lii du waxam.
Moom du waxam, moom attanu ko sax.
Parce que moom mooy vrai porte parole bi. Azoura mooy vrai porte parole bi. Amadou Ba mooy vrai manipulateur bi. Bu ñu bëggee def ñetti ñi xoolal seen orientation. C'est-à-dire loolu lañ am ñoom, moo tax loolu lañ nekk de, mais loolu nag dafa uute ak réalité état.
Absolument.
Jamono ji réalité état bi dañu ñëw ba yegsi, mais bi ñuy ut état àndaluñu woon ak ay borom xam-xam, ay yàqkat lañ àndaloon. Bi ñu yegsee, yàqkat yi dañu jaawale ni état bi ak opposition bi ñu nekkoon. Moo tax nga gis Waly Diouf Bodiang mel ni moom mooy chef de l'opposition bi.
Defaan léegi léegi beneen nee na. Nee na nañ dissoudre APR.
nañ Parce que moom laa la wax ne la ñëw, parce que ñetti ñi ñëw.
Te Moussa Diakhaté waxoon na ko fi.
Non, ñetti ñi ñëw ñëpp, Ousmane Sonko kañ la gëj a liggéey?
Chômeur la woon.
Non, bi mu duggee impôt, xam nga syndicaliste presque chômeur la.
Ah, chômeur payé.
Parce que bi mu duggee impôt, lu mu njëkk a xool mooy nañ dem créer syndicat. Création, créer syndicat si la siwee.
Dëgg la.
Créer syndicat si la siwee. Après Bassirou Diomaye moo topp ci syndicat bi. Bassirou Diomaye lan la gëj a liggéey moom it? Ci syndicat la jóge, après parti bi. Xoolal ñi diriger seen parti. Waly Diouf Bodiang mii nga gis nii tamit ca syndicat ba.
Ca la woon.
Ca la woon. Ñoom gis nga tri kiiwu syndicat boobu presque ñoo ñëwaat. Ñooñu xamuñu liggéey. Xam nga lu ñu xam mooy force de pression.
Kese.
Ndax bi ñu yegsee au pouvoir, ñu am problème ak réalité yi. Communication bi nga war a yor boo yoree état, ba léegi mokkalaguñ ko. Ñu ngi ci communication rue publique bi, ñu ngi ci communication manipulation. Ba ñu manipuler ba juum ni ñoom ñoo moom administration bi. Manipuler ba juum ni ñoom état bi nga xam ne ni ñoom moom la ñu war a ragg ba mu set. Mujj gi ñu mujj ne dañuy manipuler l'administration, dañuy manipuler l'état. Xam nga Pastef moo nekk di rendi boppam te yëgu ko. Mooy ni mu opposé wu li Abdou Latif Coulibaly bindoon, daf ne Wade au pouvoir, alternance piégée, mu ne un opposant au pouvoir. Parce que Wade 26 ans yi mu def ci mbedd bi, bi muy doog a ñëw ci pouvoir bi, jot na ci commencé dund yenn failles en attendant muy affaire bi di normal. Moo dal ñii, c'est des activistes au pouvoir. Arrivé au pouvoir, ñu jaawale état ak administration ak sacralité de l'état ak république, parce que xamuñu ko. Moo leen indil ñu tiit nii, paniqué.
Waaw, dañoo paniqué nag.
Waaw, dañu paniqué parce que fi mu nekk nii panique générale.
Non, dañoo jom, dañoo jom.
Ils ont perdu le combat de l'opinion. Ousmane amatul légitimité populaire. Ousmane démb def na lancement wu coopération agricole.
Mu ñàkk xorom lewet.
Muy mu def ko. Amul fenn fooy gis communication.
Kenn.
Ousmane bu njëkk bu solaan capuchon, booy uti capuchon, mu dem jënd uti kabam, mu butu bi.
Dafa isolé. Kenn faale.
Kenn faalewu ko.
Pour wax la ni perte nañu loolu. Si Ousmane Sonko tey, fan ngay nattee ni perte nga loolu? Mooy bërki démb bi mu seeti jee Yum, recevoir Yum, tey mu dem ci Malick Gakou. Moo lay wan ni Perte na bataille d'opinion ak légitimité politique bi.
jaxasoo na. Macha Allah.
Parce que bi muy doog a yegg si, dafa ne day tas Diomaye président, sukkandiku ci Pastef, rejeté ñëpp pour tabax Pastef. Un an yi mu def, moom yëg na ni Pastef kese nekkete Pastef du dara. Loolu la nekk, loolu la yëg nii. Te Ousmane a ngi am benn contrainte tey, mooy Ousmane, gouvernement bi xam na ni mënatu ci dara, mais ñemewu ko tas. Parce que gouvernement politique yi mu fa teg, su leen dindee, lu mu leen di jox?
Te maa ngi at ci côté bi. Ku mer rek ñëwal.
C'est-à-dire boo ko dindee, li mu nekk di dox nii mooy ndax duma tëggaat Yewwi.
Ci la nekk nii.
Boo tax li mu def seeti ji Malick Gakou ni su dee ci politique la, su ñuy jàngat politique, le fait que mu retenir Déthié, jël Malick Gakou, Khalifa Sall moo nekk entre l'otage.
Ñu piisante.
Parce que Khalifa Sall moo nekk phase boo xam ni xamul nu muy def Barthélémy Dias, mu bàyyi koog Barthélémy Dias, récupérer na Youm. Tey Déthié, après Khalifa ak Malick Gakou. Parce que Aïda Mbodj bi mu ñëwee ci biir Diomaye président, la mu waroon def pour ñu am légitimité taxaw, réussiru ko. Tas gi mu tas Diomaye président mujj na ko indilaat problème. Parce que dafa defoon ni bu tasee lee Pastef day fort. Nekkete Pastef loolu fa feeñ nii moo doon Pastef, mooy Azura, mooy li nga gis nii. Nekkete vrai Pastef dafa feeñ. Arrivé au pouvoir dafa uññi seen sutura, rideau yi pousse, affaire bi feeñ. Nekkete Pastef booy li ñu leen jaayoon mooy appel candidature yi, élan populaire boobu, gars yi jàpp ni changement day am, rupture day am. Nekkete loolu du woon parti bi. Loolu bi mu demee mu sukkandiku ci Pastef kese, dem Assemblée nationale, jaar dem na assemblée ñetti yoon, mais defoon na assemblée moom bi muy nekk Forest, xool na député yi fa nekkoon. Assemblée bi mujj bi, comparé na député yi fa nekkoon. Bi mu ñëwee moom assemblée ñaar, xam na ni Pastef kese bi ma defee législatif yi, bi Pastef majoritaire à l'Assemblée nationale, mu dugg fa, Thierno Alassane Sall tax nelawul ngoon ak benn Abdou Karim Sall. Mu xam ne Assemblée nationale bi Pastef baax marché wul. Booy amul matière bu ko permettre mu téye Assemblée nationale bi. Président de l'Assemblée nationale génn na def ñaata sortie, fàtte nañ ko. Sénégal dafa mel ni amul président Assemblée nationale. Ba léegi on considère même El Malick Ndiaye bi ne woon communication Pastef, ba léegi mbubbu président bi gisuñu ko ci moom. Loolu tax Ousmane jamono ji mu ne day dem reconstruire at Yewwi. Si reconstruction Yewwi la nekk. Léegi nag foofu ngay xamee ni opposition bële boobu ñu tuddee opposition collaborateur boobu, Ousmane li tax mu daw dem seeti ji Malick Gakou, seeti jiwaat Déthié, Ousmane dafa gëm ni opposition bii bu ñu dëggalee seen bopp def bloc, mun nañ ma écraser. Kon xaaral ma dem créer jiwaat beneen bloc fële. Foofu nga dul comprendre jeu opposition bi, parce que jeu opposition bi Non, xam nga jeu opposition bi, boo demee di seeti ji kilifa gi naan ko nañ waxtaane réew mi, sa communiqué nga ne nañu ibbi waxtaane réew mi, Ousmane dans sa tête jàpp na ni ñii nii démarche bi ñu jël mooy dañu bëgg a ñëw.
Réagir.
Te Ousmane lan la ragal ba tax na mu seeti Malick Gakou si wane ñun? Parce que mu ngi wan ñële mën na am ma yegg si yéen. Daf leen clin d'œil, dafa politique.
Bu baax.
Parce que daf leen wan ni comme commencé naa tàmbali waxtaani ji waat ak samay ancien xarit, am di bu étape bi ci topp mooy mën na am yéen ñi des ci bloc opposition yi te bëgg a collaborer, mën na am ma yegg si ñoom. Parce que Ousmane, xam nga ku ko jaaxal mooy yow Cheikh Thiam ma réew nu mu koy def, Thierno Alassane Sall nu mu koy def, Barthélémy Dias fu mu koy def, Hamidou Anne fan la koy def, Pape Malick Ndour fan la koy def, Moussa Diakhaté fan la koy def, ñoom Amidou Thiaw fan la leen di def. Mooy génération boobu génn te imposer gat sa gat sa d'idée bi, imposer intelligence politique bi, boobu moo ko tiital.
Ma faalewu ñi ñoom ñi ay.
Léegi nag moo tax benn moment mu commencé di nekk ci phase ibbiku.
Foire à la transhumance.
Léegi bu ma tàmbalee ni damay reconstruire l'ancien Yewwi,
Pour isoler ñii.
Ñii nga xam ne ni benn moment à la tête ba fa Khalifa Sall nekkee, am na lu may sécuriser. Parce que li tax ñu bi ñu tegee fi dañ taxaw ma leen non, mënoo leen teg une coalition opposition jiital ci Khalifa Sall.
Booba erreur bu rëy bi.
Ba pare ka gën a ëpp ci opposition bi di wax, di yor micro yi. Mais ñëpp xam nañ ni Fada opposition dialogue la. Fada retraité na ci xeex politique yàgg na.
Opposition.
Fada miinatul sax terrain.
Opposition diplomate la. Comme opposé wul.
Fada li ma la wax moo ci nekk, ministre itinérant la. Wala DG comme que ni mu nekkee ambassadeur itinérant, Fada am sëñ Mbàkke Njaay la rek. Mënatuñ terrain bi.
Ñëwatuñu ay lacrymogène ak bal.
Mënatuñ ko. Léegi nag xam nga ban moo garaaw bi Ousmane ragal tere ko nelaw, mooy bu Bougane bi, bu Cheikh Thiam bi, Bu Bart bi, mooy élan bi ba kii jël, élan bi Badara Gadiaga jëm, élan bi ñeneen jëm, boobu la attanul.
Bart bi.
Moo tax mu xaw jóg daw seeti ji ñoom Malick Gakou.
Ah, ancien combattant yi.
Affiché ni appartenance am ak moom ñoom Déthié.
Piisaale Khalifa ci suuf.
Parce que tey Khalifa Sall li ñu koy piisee ci suuf mooy li mu téye nii opposition bii nii, mu bloqué wu nii, moom loolu arrangé na ko.
Khalifa Sall mooy nouveau Amadou Ba rek.
Waaw, c'est-à-dire loolu Amadou Ba, système bi Amadou Ba indi ci 35 %. Parce que Amadou Ba a été faussé parce que Amadou Ba dafa nelaw, waa APR jóg. Loolu tax Ousmane enclenché la machine contre Farba Ngom. Enclenché la machine.
Isolé
jëli ci gars yi. Parce que pour mu bañ a am animation politique. Pape Malick Ndour commencé def feu. Ñu commencé gaawal loi bi. Su loi bi jàllee rek rek nga gis convocation Pape Malick soo moytuwul.
Téléchargé nañ ko ba yàgg.
Parce que ñoom ñiy wax ñëpp, ku wax torture Abdoulaye Touré rek ngay wax. Te Abdoulaye Touré avant ñuy yegg si fii, Pape Malick Ndour rek la visé woon.
Après ñu jékki-jékki doole.
Ñu jékki-jékki rek commencé, parce que Pape Malick Ndour élan bi mu jëli moo tax ñoom APR ñu war a préserver. Jël ay mesures, xool xoolaat, gérer Pape Malick Ndour parce que il commence à faire mal. Léegi nag APR bii jógaat, départ nga xam ne jeunesse bi moo yëg Pape Malick Ndour, Hamidou Anne téyewaat débat bi, Aïssatou Diafat ak ñoom Jéggi Diop taxawaat ba APR nekkaat léegi élan bu nit ñi di daw. Dañ defoon ni dañ koy écraser.
Moo leen tiital ndax moo tax.
Mu tiital. Beneen bi si topp mooy est ñii génn bees nekk téye le débat, téye débat bi.
Loolu la Oussa Atom.
Léegi nag jeunesse su gat sa gat sa intelligence bi Yoro Dia waxoon, gat sa gat sa didée boobu ñëwoon. Boobu daf leen commencé sonal. Parce que boobu ñoom attanuñu ko. Parce que boobu ñoom pour faire face, dañu gis Abdou Nguer rek maîtriser na ñoom seen journaliste projet yi ne woon ci plateau yi ak seen animateurs yi ne woon plateau yi, ñooñu ñëpp benn Abdou Nguer taxañ na leen ci benn ngoon, sànni leen fële.
yóbbu Mbalit wa dëgg la. Kooku ab
Te loolu moo doon force, loolu moo doon force Ousmane. Te benn Abdou Nguer moom li fay li ñuy def nii di hasardé wu ci Abdou Nguer nii du hasard de.
Dofuñu li.
Parce que ñoom ñi ñu yóbbu woon, armée bi ñu yóbbu woon ci terrain bi yëpp.
Nguer terrassé na leen.
Nguer terrassé na leen. Badara Gadiaga, seen yaakaar bi ñu desee woon muy Amadou Ba.
Yóbbu na ko teer.
Badara Gadiaga yóbbu na ko, delloowaat na ko France pour mu dem xooli ji lu muy def ji la mu fa doon def. Donc ñu yegg si nag ci phase bi moo tax Ousmane def acte politique boobu. Acte politique bii tamit ñee def ko ci même ngoon bi, ci même jour bi, dem di seeti ji kilifa yi, parce que ñii opposition yi li ñu bëgg mooy ibbi dialogue pour am entrisme, pour que sëriñ yi légitimer leen ko.
Sëñ Déedéet.
Ñemewuñ assumer ñoom nii. Dañoo bëgg a dem liggéey.
Sëriñ lañ bëgg ñu xalal leen yoon.
Dañoo bëgg sëriñ yi ñoom daal ne réew mi dañoo bëgg politiciens yi ngeen toog ñu waxtaan.
Xalal leen ngeen Juboo waxtaan.
Dañoo bëgg ngeen toog waxtaan, bëgg nañu Ousmane toog nangam seeti ji ñoom, loolu lañ bëgg pour que Pour que ñoom ñu ut prétexte bu parce que souvent les hommes politiques loolu la ñuy doyee sëriñ yi.
Ndax loolu la ñu xam ñoom. Duggaat gouvernement. Waaw, dugg gouvernement rek.
C'est-à-dire bu ñu bëggee dugg rek.
Enchaîné nga tëjaale ñu ni FMI dafa songu, dafa confirmer. Xam nga ñoom seen problème yëpp mooy confirmer Ousmane Sonko, même bu dee li muy wax sax ay contre-vérité la, ne moo nañ confirmer Ousmane Sonko te di maasaale pour nëbb la vraie vérité. La vraie vérité mooy, te Juan Branco moo ko résumé nii: Le FMI sanctionne. Xam nga loolooy dëgg. Communiqué bi loolu rek moo lii mu wax nii, loolu rek moo ci intéressant mooy te la lii la presse bi yëpp, presse bu raisonnable yëpp wax. Dañ ne FMI dafa ne, te ku dégluwaat la mu la interview Gamayel moom la mu wax, mooy ki fi nekkoon ku ñëwoon ci mission FMI bi, la mu wax ci RFI dafa leer, clair et net. Dafa ne FMI Duñ joxal, duñ dugalati fii dërëm.
Fukki dërëm.
Fukki dërëm bu bënn duñ ko dugalati ci réew mi.
Tant que.
Tant que.
Waxuñu leen.
Waxuñu leen chiffre yooyu ñu falsifié.
Nan lañ ko defee?
Nan lañ ko defee ak fu mu dugg. Dette cachée bii ñuy wax, seen invention la ñoom. FMI dafa ne comme Ousmane moo ne danoo falsifié chiffre yi, maquillé ko, duñu fi dugal dërëm bënn tant que loolu leerul. Ñu ne nag rapport Cour des comptes ba, yow mi nga xam ne yaa ci liggéey liggéey bu formidable.
Merci beaucoup.
Xam nga ni day wane ne FMI kon gëmul.
Aïssatou Gueye fuy ne merci beaucoup.
Ne merci beaucoup ndax.
Daa ñàkk ki ñaan rek.
Lii day na dëgg la.
Am na ñu doon wax nañ ko jàpp ndax amul BFM.
Waaw, naan.
Waa la nga ca wax, yow la nga ca wax.
Naan guerre dafa attaqué.
Ñi am BFM, ñi am DEA, ñi ko ŋànk, la nga ca wax mooy dëgg, ndax kenn mënu ko dindi, ndax bu ñu ko mënoon dindi ba tey kon doo toog fi di wax. Te kon lii tey FMI da laa dëggal.
Maa la ko wax.
FMI da ne ndax FMI ba usu génnee yàq deru.
Da ngaa fàtte man maa njëkk a wax Cour des comptes sëgg dee si gidee.
Yaa ko wax te loolu la demee.
Te ne leen dem leen xool paas bi bala ñoo supprimer la fa ne.
Merci beaucoup. Gis nga na nga ko waxee noonu la amee, ndax ba nga waxee ne FMI kii ku FMI ba Ousmane génne yàq deru Sénégal, vilipande nu, dawloo investisseurs yeeg fonds kii yëpp, institution Bretton Woods yi. FMI dane damay xaar ba Cour des comptes certifié ko. Cour des comptes génne seen rapport, FMI lire rapport bi ni nga ko liiree yow. FMI ne la Nguer yaa wax dëgg, félicitations Abdou Nguer, tu as raison. Ne rapport ba, ndax FMI bu gëmoon rapport Cour des comptes ba,
du laaj.
Du laajte te du buux ñaar ñaar ñee.
Te da nga ciy yokk FMI, experts yi gën a ngand ci wàllum xaalis fa la ñuy liggéeyee. Suñ demee ba jaaxle ci xaalis ba di ko laaj rek.
Kon mooy dara xew na.
Y a un problème.
Léegi kon bu te ñun waxoon nañu fii ne Merci.
mu mel ne médecin bu naan kii lu ko dal.
Te ñun waxoon nañu fii ne Waaw, te waxoon nañu fii ne kan moo xam nga yépp FMI weesu nga taxaw naan état mën nañoo nax FMI.
kii lu ko dal. Dëgg.
Xam nga loolu yépp sa état ñàkk xam, incompétence ak doyadi, ndax lépp nag bëggoon régler yàq deru Macky Sall pour lewal élection législative yi doon ñëw. Boobu ba muy def loolu, Cheikh Yérim Seck fee taxaw daa ne Oussou màbbal na économie Sénégal, te boobu économie waa ngi.
Ñu garde à vue ko ci.
Ñu garde à vue ko ca.
Ak Bougane.
FMI nag nee na fi mu ne nii muy banque na dërëm bu bënd. Xam nga ne ngeen ñu dugguñu si guuta, nekk nañu ñu ngi waaj dugg ci dugguñu si guuta.
Waxoon naa leen duggagu leen ci guuta.
Donc Juan Branco mii bokk si ñoom moo wa joxe information ne la fi sanction. Xam nga dafa garaaw.
Sanction.
Sanction autorité yu bees yi ginnaaw ba Sonko, ndax boo nee boo gisee mu ne après qu'elles ont dénoncé, mooy ba Sonko génnee vilipender Sénégal.
Waaw, yàq deru réew mi.
Yàq deru réew mi. FMI dafa sanctionné autorité yu bees yi. Juan Branco xam nga xataraayum bi moo tax ma ni ñoom ñi ànd ak Oussou ak seen élément de langage nañ nekk di nax seen bopp. Waaye dëgg baa ngi fi. Dëgg bi mooy ñun ñu doon jàppale ci wàllu koom ñëpp banque nañ seen loxo ba Ousmane ne dañoo falsifier chiffre. Kon Sénégal gis nga ci guuta bi ngeer bëgg naa nga sang bi nga commenté ko. Mais beneen bi indi moom Aziz Ndiaye bi Abu ñaari question yéen a ko bokk. Ki saa indi moom Aziz Ndiaye bi.
Doomu ndey Abu.
Doomu ndey, waaw. Aziz aussi papa naa Zador, maa ko tey naan Zador, mën naa ko Jador, maa ko tey naan Zador ndax comme liveur la. Papa naa Zador, ñun yàggul dara Abou Diallo ba ma koy ba mu menacé daf may liveal, ma ne ko nun boo ñu songee da nga xam ne songoo sa moromu youtubeur, da nga xam ne songoo songuloo journaliste mbarakata. Ñun dañ laa xamal toog ca, ndax koo xam ne sa CV vierge, ñu xamal la toog ca ne pat. Boo nu songee naa nag ñuy live, ñun bu ñu la live da ngay rëpp boobu yii ak yeneen, ndax bii benn la ci mbir yi. Jeeg bay wax nag boo gisee ba ñuy ñëwee ba tey moom usu li ne sama ndawtal la saa daggal yi may wax ci Papa naa Zador, ndax boo gisee.
Borom ceebu Zador.
Borom ceebu Zador ak huile Zador, Suukar Zador, ndoxu Zador moo ko dese. Moom Zador mii nga xam ne mooy seul opérateur économique boo xam ne vie yëpp mi ngi ci mbedd mi.
Moo wàññi ceeb.
Seul opérateur économique boo xam ne nii foo ko fekk mi ngi live, bu jënd jabar ji sax benn tàngal mant, vidéo ko, tas ko, léppam ci anytime lay dox ak ci théâtre ak fecc ak mumbaay. Moo osé ne dafa wàññi ceeb bi di neexal ñii.
Ndax lii.
Ndax lii, ndax ba pare osé Macky Sall mi nga xam ne. Moo tax c'est bien fait pour Macky Sall.
Tegaloon ko conc.
Macky Sall tegaloon ko conc, tegal ko ñaari ñaari oom.
Marème dugal ko ci batan bi tëj.
Marème dugal ko ci batan bi tëj caabi.
Ne ko doxalal.
Ne ko dawal, doxal ba kenn laal la. Kii yor fi lu ne ci ay mbir koo xam ne yow bu ñu ubbilee sa tiroir, dossier di bu waxante bu nekk naa damay génn. Xam nga am na ku dee woon damaa bi sama armoire benn yëre génn ma sol moom kii ma bu ubbee, kii ba ubbee batan moom. Dossier yi ñooy jaabaa njolle. Ndekete yow kii li taxoon muy neexal.
Di wàññi ceeb.
Daa day wàññi ceeb, di wàññi wàññi lu ceeb, di cinéma, di sóob. Barki dee moo njaay demul fee ci Sans Limite dinu gaaruwaale naan gaaruwaale na yow naan ne Naan sa kaso ba naan moo tax du nga jóg ci kaso.
kaso ba tudd.
Waaye moom de wax dëgg fa Yàlla, Macky Sall dama ko sauvé woon. Ñaata yoon lañ ko convoqué demut ak yi mu fi yor. Waaye lii man li ma nekk si ñoom ñii ñoom usu mooy ñoo sincère ci ennemi. Fàttewuñu ne Zador mii
Macky Sall la àndaloon.
Dafa adoré woon Macky Sall. Bëkki dee moo njaay Zador bi Macky Sall adoré woon di ko riitil.
Mënoon naa toog noppi rek ndax ñu fàtte.
Waaye Ala baadoola ala tiit.
wax feeñ.
Keneen ka tamit mentor ba doomu ndeyam Elimaan.
Laam.
Moom fii la osé moom dem toog ci Fabrice Nguema, ma koy nuyu sama frère boobu Fabrice, di yàq Macky Sall melelaan.
Melelaan.
Ba mu xëyee suba ci leen ko sullil ay terrain woom na ko bu léet nangu bàyyi ili moom fi mu ne defe naa tal na leneen lu dul nekk ci média yeeg di ñuy tambale.
Muy def fédération bi.
Fii ni fédération defe naa rëpp na, ndax kuy jox fédération ko bëri ay bor, kuy jox fédération ko xamante ni nii yaa ngi ci ay tuuma, ceci et cela. Saa bàyyi affiche boobu, bàyyi ma kii bu dindi, bàyyi ma daayoo noonu. Donc kii Papa Zador mii mi ngi waay dugg nag ci guuta goo xam ne sans fin, ndax gis nga ngor loo ko jëndee ngoroo ko gën, te buur du mbokk, ay intérêt lay jouer. Ñii bu ñu gisee barki dee moo njaay 12 ans yi fi Macky Sall nekk, nga itambaleel Macky Sall di ko zadorante de namanteeg Macky Sall, Macky Sall dëddu nga commencé di leen neexal, dem ba ca Sans Limite li fi nekk ci télé yëpp, nga dem ba Sans Limite, xam ne Sans Limite mooy salle d'attente Ousmane Sonko, nga dem fa lépp di piis bët, taxaw naan di tagg Ousmane Sonko, naan nguur gi li fi def kenn musu ko fi def, wàññi nañu ceeb bi, wàññi nañu, wàññi nañu laa naan. Waaye dafa dégg comme moom dafa ñeme, comme nitu détail la, moo dafa waroon nekk grossiste la war a nekk, ndax kii malheureusement lépp dafa ko préparé pour mu nekk grossiste, waaye moom détaillant la, muy détail naan waaye yéen a ngi xataraayu ci ceeb bi wàññeeku na ngeen xataraayu. Nekk na ñii ni ko nañu fii lii pour ñu mënul lire, ma lire leen avec plaisir. Aziz Ndiaye est convoqué dans une affaire de détournement présumé d'un bateau d'engrais d'une valeur de 3,9 milliards de francs CFA.
Oh, ñetti hôpital, ñetti case de santé.
Merci beaucoup. L'affaire du présumé détournement d'un bateau d'engrais d'une valeur de 3,9 milliards de francs ressurgit. Avec la convocation d'Aziz Ndiaye, ancien promoteur de lutte, par le juge du parquet de Dakar.
Procureur ne woon nañu toog.
L'affaire remonte. Bii sax saali bi nga teg nii sax baaxul, bi ma bëggoon nga teg ko, xaaral ma gën ko lii la ndax booboo gën a dëgër bii, ndaxte mbir mi lu yàgg la. Macky Sall ñu tooñ rek, 2020 la woon.
Mu teg ci tànkam.
Mu dëgg ci tànkam, waaw. Waaye mu ci dëggee tànkam, sant Yàlla ba nga xamee ne.
Daa mel ni jeudi, est-ce que du jeudi lañ?
Jeudi bii.
Mooy suba.
Ginnaaw suba.
Sub ah, gannaaw suba.
Gannaaw suba la nu woo Zador. Donc ginnaaw suba daal la nu woo Zador mii. Mbir mu yàgg la boo xam ne ñëm si Yàlla papaam wuyu ju woon na ca, mag ja Masata wuyu ju woon na ca. Te bii dama fàttali ne bii yëfu engrais la, Bokkul leen ak coowal ceeb ba.
Ceeb bi ñu doon xaw ma sol ci saako, xaw ma.
Ci sookal yooyu nangam, chauffeur bi jaar fii.
Dugalanteeg ay
Chauffeur dugalante fii, génn fee. Am na tamit yeneen mbiri mbese, yeneen mberelaan, yeneen mbiri mbese. Mooy ma xam ne loolu yëpp génn nag, na ñëpp comprendre nag ne lii tax mu ne muy wër di neexal ñaari booy yii. Kon nag ngeer, ñaari cas yi fi nekk lañu bëgg rek nga wax nu, wax dëgg fa Yàlla, sa jàngat ci Papa Zador mi nga xam ne da doon dafa kajj Macky Sall pour riital ñaari booy yi, dañu xasaale ñun ñii. Foofu nag, wax dëgg fa Yàlla, xas koo xam ne ñoo la gën a ndax xas du xaste. Ñun ne CV vierge kii ba mu demee osé na dem, moom dañ kaa woo ba taay musul wuyu. Papaam sax wuyu woon na ci ni ma dégg, mag ja tamit wuyu woon na. Yow dañ laa woo nga dem wuyu ci, dem ñu setal la.
Dama leen wax sax bu leen indi convocation, man maay ñëw.
Yow yaa dema sa bopp, siisu woo, rasu woo, dawoo, daayoo, te nag sàccoo, fenoo, wurujoo.
Dañ ma
Triandewoo.
Ñu tuumaal ma, fenal ma, ñu fenal ma.
Yow dañ laa fenal, tuumaal la, sàccoo lenn, kenn tuumaalu la dara, kenn jàppale mais dans le sac, nekko ci ay wuruj, nekko ci ay lambaj. Boo jógee dañuy présenter benn vie bu idyllique, nekk ci réseaux sociaux yi, dañuy wan benn vie boo xamante ni mel ni ku ne mel ne Sénégal mooy Dubaï, mel ne comme daa ñu Sénégal benn désert la, yow sa kër dong mooy Dubaï. Dañuy wan vie de rêve, te foofu nag naxoo kenn, sa bopp nga nax ak ñi nga xam ne xam, waaye ñi nga xam ne xam sama xeet gii nga xam dañ laa xamal, toog na pat jàpp suñu sagaru ñaambur, xamal la, xam ne ñaari booy yi kenn du leen dóoree noonu. Sëngam Tahirou Sarr